Mooy dañ doon ñëw installer officiellement cellule Mbour, FRAPP département de Mbour. Nga xam ne xëy na waa Mbour yàgg nañ ko sabablu. Comme ni ñu koy defee ci yeneen département yi, noonu lañ ko defee fii ci Mbour, taxawal ko officiellement, def assemblée générale, teg bureau bu bees. Su ko defee ñu war a wéyal suñuy activité comme ni ñu koy defee ci Ndakaaru, comme ni ñu koy defee ci Saint-Louis ak feneen fu mu mënti doon. Mbour tamit am nañ ci seen wàll, ndax Mbour tamit am ay problème am yoo xam ne ay doomu Mbour rek ñoo ko mën a xeex. Ñoom ñoo ko mën a teg ay jéego yoo xam ne dinañ tax Mbour jóge tamit ci nooteel, jóge tamit ci institut social, mën a am moom boppam te voilà, bokk ci dëkk yoo xam ne gën bokk nañ ci gën a naat ci Sénégal. Waaw, déjà li ñuy def politique la, wax dugal sa loxo ci liy defar sa réew, loolu politique la, mettre les mains à la pâte pour que société bi mën a jógee, mën a am avancement, maanaam jóge ci nooteel dem ci jëm ci beneen fànn bu ñu woowee développement. Ñun nag lu ñu bëgg mooy, xam nga, chaque fois que dañuy xeex dara, dañuy xeex injustice. Suñ koy ni ñu koy xeexee nag moom mooy teg ay jéego yoo xam ne dafa may permettre ñi war a dégg mbir mi ngir saafaral ko ñu dégg ko, wala boog ñu def de telle sorte que dara au moins am mbiri bouger jëm ci fànn bu gën a baax ci bu mu nekkoon. Suñu objectif, gis nga tey jii nii ñi fi nekk nii, xëy na kenn xamul sax kan ku nekk, ndax da nga am parti boo bokk ak ñu bokk. Ñun xooluñu loolu. Ñun lu ñu xool mooy ndax dañuy xeex nooteel, ñu ne waaw, ñun dañoo ànd di xeex nooteel. Ndax dañuy xeex injustice sociale, ñu ne waaw, ñun dañuy ànd xeex injustice sociale. Yaakaar naa loolu mooy suñu objectif, pas leneen. Tey jii de lenn moo am mooy benn membre FRAPP France Dégage su bëggoon nekk benn kii, nu tudd sax, benn bëggoon nekk maire wala bokk ci élection locale, ah, xëy na FRAPP dinañ ko jàppale, parce que dañu xam ne vision FRAPP lay défendre. Wante ñun, ma répété, li ñu tax a jóg mooy ñun suñu biir am na ñeneen ñu bëri ñoo xam ne ay ca dañoo bokk ci ay parti politique yoo xam ne bokkuñu. Donc suñu biir amul politique. Waaye lu leer ba leer mooy tey benn membre FRAPP tey su bëggoon bokk tey élection locale wala boog municipale, xëy na waa FRAPP France Dégage suñu bo xamee ne gis-gisam waroowul ak suñu gis-gis, dinañ ko jàppale, ndax tak kuy manifester ci mbedd bi tey su amee occasion changer affaire yi, bu fekkee dafa am ndombol tànk, yaakaar naa loolu sax moo gën nekk système bu gën a efficace. Waaw, ci la ñu nekk ne yaakaar naa ne ñi nga gis nii ci sama wet nekk nañ ay nit yu engagé, déterminé, te dinañ def lépp loo xam ne dañ ko war def ngir FRAPP gën a tas ci biir commune, ci biir département de Mbour. Ndax nag au delà de l'installation de la cellule du département de Mbour, am na tamit installation yi dans les communes, aussi dans les quartiers, dans un futur proche. Donc l'essentiel mooy fu mu nekk nii taxaw nañ te incha Allah FRAPP Mbour taxaw na temm ngir ànd ak askanu Mbour di xeex nooteel, di xeex injustice sociale. Su ko defee doomi Mbour mën a moom boppam, doomi Mbour mën a tabax Mbour comme ni mu ko bëgg a tabaxee. Ndax nag Mbour waa rek moom moo wan a nekk Mbour, defar Mbour. Keneen du jige feneen ñëw di leen defaral fii suñu dëkk bii nii. Teg nañ département bi, tey lañ ko teg fii ak diir. Su ko defee organisation bu gën a dëgër, ñu taxawal communes yi tamit, taxawal yeneen cellules yoo xam ne xëy na mën na nekk ay cellules quartier.